Cabinet médical seen voyance ak Soxna Aada seexu Yàlla bi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am yitte ci seetlu xam seen avenir, moo xam seen suba ak seen tey, ak yan sarax ngeen ci war a génne pour mu yombal seen i mbir. Moo xam yow miy góor am loolu nga xamante ne que mooy néew kàttan, maanaam impuissance sexuelle, wala ngay sëy bëgg am doom te amuloo ko, wala nga bëgg a ubbeeku, defar sa yaram, tàqali ko cat, sa wërsëg gën a yomb, jokkool ak Soxna Aada seexu Yàlla bi ci numéro yooyu ngeen seen bés boo jëkkook moom, aajo yëpp dina faju.
Laa amal affaire, waaye ku iñaan soxor aw maag yow affaire. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa wa min sharri ghasiqin iza waqaba wa min sharri nafasaati fil uqadi waaye wa min sharri xaasidin iza hasad. Nee na bi gën a garaaw mooy nit ku añaan di ko ëmb, di ko waxoon naa leen ko, di ko ëmb ba mu xëy ju wasin ko muy paa. Xam nga paa añaan nit dina ko wasin TikTok. Paa añaan a ngoog di añaan di añaan ba biir kañaan nga di ko biir di ko biir ba xëy wasin ko xajatul ci biir bi mu bi jaaw weextaal. Nga ne ko lii kaña, mu ne ba nga départ man di ma di iñaan rek. Wa min sharri haasidin izaa hasad, alquran la. Man du ma leen wax lu alquran. Ya'lamuuna nag maa tafaloon, maa ngi ci aaya ba léegi. Lu ngeen def xam naa ko, li ngeen def lu ngeen ci jublu xam naa ko. Gis nga bu ñu dëggoon sabar ba ma koy wax yàgg na nag. Ji nga yii ma wax yëpp ngeen di ci coow, ba ma ko waxee li kenn xamul ñaata at la. Sooy dem ci site bi di ko gis. Wax naa ko congaan déedéet Muntaqa, mu ne ëpp naa def di def ni gémmiñ yàgg na. Jàmm ji info wax naa ko ñoom, wax naa ko ca Médina, wax naa ko ca Sud FM bu Thiès. Man je suis comme ça. Lépp lu doyee di ngeen jàpp ko, man dama koy jël sol ko. Lépp lu rafet ma solal ko xalifa. Njàngale noonu la. Nit du yëkkati boppam foo jëm. Da ngay aj Yàlla ca kaw di ko téen, bàyyi sa bopp ci suuf di ko yë di ko sëgg di ko xool. Yàlla ca kaw, nit ci suuf, jaam lañu. Yàlla moo ne maa tafaaloona innal abraara nag. Yàlla nee na ñi nekk ci mbaax, ci wax ak jëf, la fi naayam. Seen dundu xéewal la, seen dee aljana la. Gis nga, xam nga lu ma may chance, du ma déglu. Billaahi wallaahi tallaahi, musuma déglu lu nit wax, musuma koo seetaan. Man nee naa la, man aw ma souci, aw ma stress, no souci, no stress, aw ma ko. Aussi ma am ma bëgg Bamba kii wax nit la comme man, lu tax mu may teg souci? Mais nit ay wax comme Iran de di wax coxoram bu dee lu bon, su dee lu baax muy wax xalaatam. Man suis comme ça, man dara yëngaluma, du ma déglu dara. Kuy déglu dara du mën a waxee ni may waxee, parce que boo ko xoolee ne wax ji jàpp na ko baa jëf ji jàpp, man dara du ma ko déglu dara. Noonu laa mel. Alquran rek laa gëm. Damaa jaar fu ne, daj lu ne, mos lu ne. Fi ngeen may gis nii du ma xale, damaa tuuti rek. Daj naa lu ne, mos naa lu ne, def nañ ma lu ne. Sama oom bi wan naa leen ko, xam nañ ko ci taal fii bokkee ngandum daana la, daana mooy góom bu wér. Sama oom bi daana la, sama mbagg mi jaasi lañ ci dóor fii. Lii ngeen gis léegi bii gis nga ko. Man jaar naa fu ne. Kii nga gis nii muy wax ak yéen, ko gaynde sexlam, Yàlla génne ko ca gémmiñu gaynde ga mu rëcc, gëmul ku dul Yàlla. Faalewuma leen, man luñ ma tus. Man pëli pëng laa bi ci des, ganaaru kenn nenul Iran. Man aw ma xalaat, aw ma problème, wallahi wal quran aw ma ko. Musuma dégg lu ma nit wax, musuma gis lu nit wax, musuma seetaan lu nit wax, jamais. Aw ma jotam. Li may def Yàlla di ma ko defloo, mën naa ko booleeg di xuloo ak di wax lu may wax ak ku may waxal. Bëgg Bamba mu toog ci sitam rek, toog toog xam ne ne daal amagul 1 million bu mu lekk, mu ne naa saaga ndey Iran.
Am na ñoo xam ne ci sama der la ñuy dund. Waaye yéen itam da ngeen dee leen ko raay tuuti bopp. Gannaaw yéen a ngi ciy lekk. Soos bii ngay lekk yow moom muy lekk, sama der nga ko lekkee. Wecce di woowu nga yor ma sama der nga ko amee. Sa site boobu nga xam ne jëlee nga ci ay tuuti koppar, waaye boole ma ci nag. Ah oui, ah oui, ah oui, ah mais boole ma ci. Man gëwuma lu bëri, kenn laa gëm mooy Yàlla. Te yéen it moom ngeen gëm. Am déet? Yéen it moom ngeen gëm. Waaye ay jabar wala doom wala baay wala yaay wala amul mbindeef mu mën a teema waxal Yàlla li ma bëgg. Lu ngeen bëgg laaj leen ma ko. Du ma sóoraale kenn. Ndax ku ne yaa ngi ca la nga ni sóoraale woo ma. Ku ma koo xam ne Iran mënu laa jëlee ca la nga ne, noo ciy jëlee Iran? Man wutuma ko ma allié, soxlawuma ko. Benn allié laa am. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samadu. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nel gaa yi, Yàlla benn la, du ñaar. Te Màkka amoon nin 360 xërëm. Keroog bi qul huwa Allahu ahad ñëwee, dañ ne waaw Moustapha mii fooyewul nit ñi. Ñun ñu am 360 yàlla. Te suñuy soxla fajuwul, moom mu bëgg a indi benn yàlla. Xam nga ne dof yàgg na ci réew mi. Adduna bi ndofa ci yàgg ndof. Mag muy juutu di saw boppam, jaaxaan di saw boppam, ba pare defe ne mu ngi saw nit ñi, kookoo dof. Nit ku baax day nite. Lu fi jar xuloo ci politique, lu fi jar xuloo ci diine, lu fi jar xuloo ci quartier bi, lu fi jar xuloo ci société bi. Mais nit ku ne nag dugg ci ruq, wa fi anfusikum afala tubsiroon. Bëgg Bàmba, boo demee ba say mbir kale, coow li topp la, ngay dugg ci ay tooxi doona, bàyyil nit ñi ti dugg ci ruq Yàlla. Waaw, man may kan? Man mii may kan? Ñu ne loo doo dara, Yàllaay dara. Nga dellu ci Yàlla, duggal ci ruq mën a kan, nga yëg ni doo tus. Man ko Yàlla bind mënoo dox ba peer njaayu ma. Man damaa gisul si selmaxa. Man damaa gisul si selmaxa. Maa leen waxoon yéen si di ne lu leen di may xaalis wax leen ko. Def maa leen ko sant. Def leen ba mu saf. Def leen ba mu neex leen. Man sama yaram wi balaa ko sax di lekk ne ko nit ñi lekk. Man damay ragal, man du ma tàppet. Te du ma tàppet nag, du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Bu gaynde toxoon fii ma ruux ko ba ca gémmiñ ga. Billaahi wal kitaabi. Gaynde bu noon cëpp ma ruux ko ba ca gémmiñ ga. Damm ngaamam. Du ma xale de. Fi ngeen dugal du ma xale ji duggul foofu de. Man du ma xale de. Dama tuuti rek. Fekke naa lu bari. Daj naa lu ne. Te Yàlla dimbale na ma bëgg Bàmba ba ma koy daj ànduma kenn.
Cabinet médical seen voyance ak Soxna Aada seexu Yàlla bi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am yitte ci seetlu xam seen avenir, moo xam seen suba ak seen tey, ak yan sarax ngeen ci war a génne pour mu yombal seen mbir. Moo xam yow miy góor am loolu nga xamante ne que mooy néew kàttan, maanaam impuissance sexuelle, wala ngay sëy bëgg am doom te amuloo ko, wala nga bëgg a ubbeeku defar sa yaram, tàqali ko cat, sa wërsëg gën a yomb, jokkool ak Soxna Aada seexu Yàlla bi ci numéro yooyu ngeen seen bés boo jëkkook moom aajo yëpp dina faju.